Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk jullit yi, comme ni ko mbokk bi waxee rek, ñu fas yéene waxtaan ci usulu ad-da'wa salafiya, wala ñu ni usul tufarriqu bayna da'watina wa da'wati ghayrina. Waxtaan ci ay cosaan yoo xam ni dañ ciy teqale suñu woote ak woote ñeneen ñu dul ñun ci kuréel yi safaanoo ak salafiya. Balaa ñu ci soobu nag, ñu mbëmbëstal ci lii di ñëw, mooy lan moo tax ñuy waxtaan ci tomb bu mel nii. Te boo xoolee téere Cheikh Burgis bu muy tàmbali, wax na li tax, ndax lënt gi nga xam ne am na ci maanaam yenn nit ñi ñu mën a teqale diggante woote salafiya ak woote walu dul salafiya. Ndax képp koo xam ne day tudd borom xam-xam yi nga xam ndax salafi la, kuy wax Ibn Baz, Ibn Usaymin, Fawzan rek, ndax loolu doy na mu nekk salafi? Wala ku lay wax usulu salaasa, kitaabu tawhid, aqida wasitiya, est-ce que doy na mu ni salafi, mu nekk salafi? Wala rek kuy woote woo rek salafiya, ngir ñi dugg ci sàppe yi te bokkuñu ci. Bu ko defee cosaan yi boo leen xamee, da ngay mën a xàmme nit ñi. Koo xam ne dëppoo na ak moom, nga xam ne salafi la. Ku dëppoowul ak moom du salafi, ak lum la yéem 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 ak lu mu mën di woote woo. Bi ci des mooy li ñuy tudd, dañ koy tudd ala wajhil ixtisaar, ndax waxtu bi ñu am bariwul, dañ koy tënk ndaxta waxtu rek ak tuuti la ñu am, donc mënuñu ko yaatal. Bu ko defee day war ku nekk ci ñun mu góorgóorlu góorgóorlu boppam, jàng ko, jàng faram fàcce. Waaw, jàng faram fàcce, ndax lii jàng ko dafa war si ñun ñëpp, gën a war sax ci jaamu Yàlla yi nga xam ni dafa war, ndax mooy tax maanaam suñu diine mat sell. Bi ci des mooy yi ñu bëgg a tudd, muy cosaan yi ñu bëgg a tudd, dafa nekk yoo xam ni ni ko cheikh bi waxee ci bi muy ubbi téeréem, dafa amul dëppoo, maanaam muttafaqatun alayha, ak dëppoo da caa am. Kon nekku rek loo xam ni nit a ko bind gén muy xalaatam, waaye dafa nekk loo xam ni borom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Dëppoo googu tamit nekkul rek daawa, maanaam prétention, woote woo rek ni am na dëppoo, waaye ñoo xam ni dañoo am crédibilité ci suñu waxee ni dëppoo am na ci sàngam, ñu jàpp ko, muy ñoo xam ni xujja lañu, lay lañu ci bu ñu toxalee dëppoo borom xam-xam yi, ngir yaatu goo xam ni seen ak gis yaatu na ko ci li borom xam-xam yi islaam yi wax ca njàlbeenu islaam ba suñ jamono ji. Bu ko defee dañuy tudd cosaan yi nga xam ni Cheikh Barjis Abdusalaam rahimahullah tudd na ko, génn àdduna ci ndaw, 38 ci 1424. Waaye tamit dañ ci sof ay cosaan yoo xam ni al alaamatu rahil Cheikh Ubayd rahimahullah tënk na ko ci risaala bu tënku. Bu fekkee dafa am yu duggante, ñu boole ko ni mu duggante, tudd ko nag tudd goo xam ni tudd gu gaaw lay doon, ngir waxtu wi tënku gi nga xam ni am na ko. Bu ko defee kon bi ci jiitu mooy al intisaabu ila salafiya, mooy di askanele woo sa bopp ci salafiya, ni man salafi la. Ndax da ngay gis ñu bari dañuy ayibal loolu, di wane ni Yàlla jullit la wax, kon nañ yem ci jullit.
Balaa loolu ñu leeral ci tënk rek manhaju as-salaf wala as-salafiya. As-salaf moo ñu jiitu ci ay wayjur ak maam, maanaam fii ñu namm ci kon kuréel yi nga xam ne ñoo njëkk jiitu ci islam, muy saxaaba yu tedd yi ak ñi leen topp ak ñi leen topp, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ñoo gën ci xeet bi. Seenu yoon, al imaamu Tabari day wax ni al minhaj huwa tariqu al mustamir wa huwa nahj wal manhaju al mubin. Kon minhaj mooy manhaj, mooy nahj, mooy yoon wi nga xam ne yoon wu leer la, wi nga xam ne dafa jub xocc dem. Kon yoon wu leer wa nga xam ne ca la salafu saalix jaaroon, muy saxaaba yeeg ñi leen topp ak ñi leen topp, kon loolu mooy manhaju salaf. Suñ neexee ñu waxaat ko ni ko Cheikh Aman Jaami waxee rahimahullah, ni manhaju salaf mooy al fahm as saxiix lil islam, mooy déggin bu wér rek ci islam, ndax du loo xam ne dafa beru ci islam, waaye ay dégginu gàkk-gàkk yi nga xam ne nit ñi indi nañ ko askanale ko islam, génne ci dégginu gàkk-gàkk yooyu, dégg ko déggin wu leer wu jub wu dëppook dégginu saxaaba yi, loolay salafiya, du leneen. Te baatu salaf ak salafiya dafa yàgg ci boroom xam-xam yi di ko jëfandikoo. Bal salafu ñépp, muy rasul al Mustafa alayhi salatu wasalaam wax na Fatima kama fi saxiix: fa ni'ma salafu ana lak, ni ko maa lay jiitu ca dégg ba, te man de way dawla bu baax laa ci yow, way dawla bu baax laa ci yow. Mu ne ko fa ni'ma salafu ana lak. Salafu saalix, taabi'uuna, atbaa yi, loolu bari na di ñëw seen kàddu ñu koy jëfandikoo. Al imaam al Buxaari wax na: qaala Rachid ibn Saad: kaana salafu yastaxibuuna alfuxulata min aljamal li annaha ajra sayr. Mu indi waxu Rachid ibn Saad, muy attaab, mu bokk ci taabi'uuna yi. Rachid ibn Saad mu ni salaf, maanaam ñi jiitu saxaaba yeeg ñi jiitu, dañ daan bëgg kuy ci ay giléem, kuyu giléem, dégg nga, bu ñuy dox di voyage. Kon muy jëfandikoo baatu salaf. Al imam Malik ibn Anas wax na: laa yajuzu al iqamatu bi ardin tusabbu fiha salaf. Suuf suñuy saagaa salaf, maa ngi jiitu ci islam, daganul ñu fay nekk. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah daana wax: da'u Amr ibn Thabit fa innahu kaana yasubbu salaf. Waa ju ñuy wax Amr ibn Thabit, bàyyi leen ko, baaxul, ndax day saaga salaf. Te ñii ci salaf lañ bokk ñoom seen bopp, waaye pour wane teel nañu ñi jiitu ci islam ñu askan leen salaf, dégg nga, mu ñëw ci affaire yi. Salaf yi ci boppam, maanaam boroom xam-xam yi di leen askanale, loolu tamit lu siiw la. Ci misaal rek, alxaafid Ibnu Hajar al Asqalaani ci téeram boobu di Lisaanul Mizaan bi mu wax ci Ibnu Qasim, Abdurahman Ibnu Qasim, taalibe Malik, mu ni wa kaana salafiyal mu'taqad, mu ni moom pas-pasu salafi la amoon, pas-pasu salafi la amoon, maanaam Ibnu Qasim. Te ñiy song salafi yi di jàmmaal ak ñoom, ñoom dañuy reconnaître Ibnu Hajar ci borom xam-xamu islam yi, maanaam borom xam-xam la boo xam ni ñun ak ñoom nangu nañ ni kooku borom xam-xam la. Léegi moom mu ni Ibnu Qasim salafi la woon ci pas-pas, pour wane ni yii du baat yu ñu sos, ndax yenn saa yi nit ñi dañuy topp occidentaux yeeg di wax ni yenn baat yi maanaam yàggul, ay mouvement yu yàggul ñoo koy commencé di jëfandikoo, di woowee seen bopp salafiste ak yu mel noonu. Loolu nekk loo xam ni lu wér la. Léegi askanale sa bopp ci salafiya ci boppam, atte bi moom mooy ni dafa dagan bil ijma, ni nga ko toxalee ci Cheikh al Islam Taqiyuddin Ibn Taymiya, mu ne laa ayba ala man adhara madhaba salaf wa intasaba ilayhi wa i'tazal, bal yajib qabulu dalika minhu bil ittifaq. Mu ni kon nit ki di askanale boppam manhaju salaf, mu ni loolu benn ayib nekku ci, benn ayib nekku ci. Mu ni loolu nag bil ittifaq, boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Te ku mel ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiya bu toxalee ak dëppoo, loolu maanaam wax, maanaam dañ ciy sukkandiku, ndax xujja fi naql al ijma, ndax li mu gis ci waxi waa dëgg ak waa neen yépp. Wax na: ma min ahli baatil illa wa ana a'lamu bi baatilihi minhu. Nit ñi nekk seen réer sax, seen réer googu maa leen ko gën a maîtriser. Te boo xoolee ay téeréem buy wax di leen delloo, di nga gis ni miin na bu baax, xam bu baax seenu réer googu. Waxuma la nag ñi nekk ci dëgg.
Bu ko defee kon mu ni borom xam-xam yi dëppoo nañ ni benn ayib nekkul ci di askane la sa bopp ci salaf. Mu ni lan moo tax? Fa inna madhaba salafi la yakun illa xaqa, ndax ngiiru salaf seen yoon du nekk lu dul dëgg. Ngir jeexal foofu, luy wane ni maanaam dañoo war a topp yoonu salaf, maanaam dañoo war a dégg alquran ak sunna na ko salafu saalih dégge woon. Moo ni Yàlla subhanahu wa taala wax ni: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Mu ni képp koo xam ne dogoo nga ak yenent bi gannaaw ba la dëgg leeree, nga topp yoon wu wuuteeg yoonu jullit ñi, Yàlla nee na dan la wëlbati, nga won gannaaw dëgg, dégg nga, na nga dëddoo, daal lay dugal safara. Kon topp yenent bi rek, ñàkk topp yenent bi rek doyul, maanaam topp yenent bi rek doyul. Boo toppee yenent bi te bàyyi yoonu jullit ñi, lan mooy yoonu jullit ñi? Mooy yoonu saxaaba yi ak salaf, ndax ñoo jiitu ci jullit ñi, te xitaab bi ñoo ci jiitu ku dul ñoom, wax ji ñoo ci jiitu ku dul ñoom. Kon seenu yoon mooy seen déggin, yoon wa ñu jaar dégg ci alxuraan ak sunna jëfe ko. Yoon woowu soo ko bàyyee, loolee manhaju salaf. Soo bàyyee yoon woowu, Yàlla nee na safara nga jëm. Kon loolee wone ni doy rek nga ni man damay topp alxuraan ak sunna te du ma jaar ci yoon wa nga xam ni fa la jullit ña jaar. Lii ak mënoon a gën a yaatu, waaye comme waxtu bi dafa tënku, lii rek dina doy pour wane ni topp ngiiru salaf dafa nekk loo xam ni lu sax la, loo xam ni lu yey la, dégg nga, nit ki askane la woo ci topp ko ci dëgg-dëgg nag. Ñaareel bi mooy yu'rafu rijaalu bil xaq wala yu'rafu al xaq bir rijaal, maanaam góor ñi dañ leen di xam ci dëgg. Maanaam kon i'rif al xaq ta'rif ahlahu, da ngay xam dëgg ba pare xàmmee góor ñi ne ci dëgg ngir dëgg ga ñu nekk mooy tax nga xàmme leen. Kon doo xàmmee dëgg ci góor ñi, maanaam doo xam ni diw comme diwa ko wax dëgg la. Kon dëgg doo ko seet ci ni diwa ko wax kon dëgg la, waaye danga naan diw mi ngi ci dëgg, ndax maanaam xam nga dëgg ba pare nga ni kon diw mi ngi ci dëgg ndax xam naa dëgg te ci yoon woowu la jaar. Muy asla bu am solo nag boo xam ni ñu bari si nit ñi boo leen waxee dañ naan la nangu nañ ko, danañ ko nangu nañ ko, waaye da ngay fekk ni ci jëf danañ safaan ak moom. Te ki nga xam ni sax askanele woon na ci salafiya, mën na am sax mu dëggu ci, mën na tàbbi ci piège bi, dégg nga, ci këppatal bi, ba ci borom xam-xami sunna ak salafiya. Ndax li ñuy baax baax, amul kenn koo xam ni maanaam dana dagan nga topp ko topp koo xam ni maanaam da nga dem ba jàpp sax ni di identifier dëgg moom ci jëmm jooju. Waaw, ba tey ku la ñëw ni juum na wala li mu wax àndu ci, mu mel ni ak salafiyaam ci boppam, dégg nga, da nga ci am ak déng-déng. Kon ñu jar a bàyyi xel la ni lii dafa nekk li nga xam ni salafi ñoo ko jago. Amul benn kuréel lu dul di nga fekk ci benn masala wala ay masala ñu wute ceeg ponk bi, foo xam ne dana la diw moo ko wax, diw moo ko wax, te dina la wutal lay bu mu mënti doon, waaye du ni waxi diw dafa dëppoo ak dégginu salafu saalix ak alquran ak sunna. Kon loolu tamit cosaan la boo xam ni ahlu sunna wal jamaa salafiyun dañ cee dëppoo, wute wuñ ci. Waaw, dëppoo ci wax nag ak ci jëf. Bi ci topp mooy alxubbu fi llah wal bughdu fi llah, mooy bëgg ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla, mooy alwala wal bara, mooy kon di jàppante ngir Yàlla, di bàyyante ngir Yàlla. Muy cosaan bu rëy bu am solo, ndaxte Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni mu ñëwee ci as-sunan, wax na ni képp ku bëgg ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla, matal nga maanaam buumi ngëm Yàlla, wala awthaqu al iman, bu ngi gën a dëgër ci ngëm Yàlla mooy nga bëgg ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla. Mu àgg li mu ñëwee ci sunan yi. Amul ku ñuy bëgg ngir jëmmam ku dul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax di nga fekk yenn borom xam-xam yi ñu wax ci loo xam ne njuumte la, te loolu day dëggal cosaan bi ñu tuddoon sànq. Ay borom xam-xam yoo xam ni dañuy rafet njort ni ñu ngi ci sunna bu leer, waaye nekkuñu ñoo xam ne Yàlla da leen muccal ci njuumte. Ñu wax njuumte yoo xam ne yu garaaw la ci ni Dana bëgg yonent bi ngir jëmmam. Yonent bi kenn ko bëgg ngir jëmmam. Te ñoom la ñuy wax di ko layal day këpp ci seen kaw, ndax boo nee salaatu man kunna fihi wajada xalawata al iman an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al mar'a la yuhibbu illa lillah. Loolu kon day këppaat sa kaw. Day wan ni booy bëgg nit ki, da koy bëgg ngir Yàlla, doo ko bëgg ngir jëmam, donte yonent bi la alayhi salatu wasalaam, donte yonent bi la alayhi salatu wasalaam. Bu ko defee kon bëgg day nekk ngir Yàlla. Fii cosaan bu rëy bu am solo ci ahlu sunna wal jamaa moo fi nekk, mooy bàyyi nit ngir Yàlla. Da ngay gis yenn nit ñi li ñuy jëfandikoo pour wan la ni la déedéet, waroo bàyyi nit ki, mooy xadis yi tere nga dogoo ak sa mbokk jullit lu ëpp 3 fan. Xadis yooyu dafa am, dafa généralisé, waaye texte yi ñëw di seppi ñi nga xam ne da nga leen bàyyi ngir Yàlla lu ëpp 3 fan, donc texte yooyu dafa ñëw taxsis ko, jagleel ko. Kon du dagan ngay jël texte yee di ko dóor ci kaw yi. Bu ko defee tere gin tere gàddaay nit bàyyi ko ngir Yàlla lu ëpp 3 fan, day fekk la tax ngeen bàyyante àdduna la, waaye du Yàlla. Bokk na ci li koy wone mooy xadisu Kaab bu gudd boobu nga xam ne xam nañ ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi nga xam ne demuñu woon Uhud, Kaab ak Muraara ak seen àndandoo ba, dégg nga, ñu gàddaay leen 50 fan ba Yàlla wàccee aaya ci seen nangu seen tuub. Dégg nga, loolu kon day wane ni gàddaay mën na romb 3 fan, bàyyi nit mën na romb 3 fan, bu dee Yàlla moo tax, bu dee Yàlla moo tax. Te bari na Yàlla subhanahu wa taala nee na: wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumu naar. Al imam al Qurtubi day wax ne fii aaya bi day cosaanal maanaam sori, bañ a jéng jëm ci ñi nga xam ne dañoo safaanu diine, ci def ay kéefër wala ay bidaa wala lu wuuteeg diine. Al imam Abu Daawud as-Sijistaani def na bunt ci téeréem, wax ni baabu hajri ahlil ahwa. Bunt bi day wax ci gàddaay ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay bidaa, nekk ci topp seen bànneex bakkan ba jeng ci yoonu dëgg, indi ci ay xadis. Dégg nga, bur wane ni lii kon dafa nekk cosaan, dafa nekk cosaan ci ahlu sunna, nekkul loo xam ni dafa nekk loo xam ni maanaam teguwu ci dëgg. Di nga gis ay nit tamit ngir safaanoog lii ñu wax la ni la loolu dafay fekk yow nga am kàttan ci ki nga xam ni da ngay bàyyanteeg moom, di des charte yoo xam ni ma anzalallahu biha min sultaan, Yàlla wàccew ci benn firnde. Ñu ni la lii ngay def amul maslaxa ci diine, bàyyi nit ki te amoo joxo ko mu lekk, joxo ko mu naan, amul maslaxa ci diine. Am na maslaxa ni ko yenn borom xam-xam yi leerale. Maslaxa bi ci njëkk mooy taxawal jaamu Yàlla, taxawal jaamu Yàlla, wala wal bara, bëgg ak bàyyi ngir Yàlla, bëgg ak bàyyante ngir Yàlla, loolu maslaxa la. Dégg nga, sàmm sa bopp ci rawatina ki nga xam ne dafa nekk ci ay safaan, ay bidaa. Dégg nga, nga sàmm sa bopp, loolu dafa nekk loo xam ni cosaan la. Getaay bay gàtt moo tax duñ ci guddal, waaye nususu salaf, waxi salaf bari na ci lool, ci aimatu salaf ñu doon sàmme seen bopp, di wattandikuloo ñi di nit ñi di jublu, di dékk seen bopp li nga xam ni moom mooy ñi nekk ci ak cànkute. Te gis nga lii sentiment, waruñu jël sentiment di ko teg ci kaw ay nusuus, ay texte. Waaw, waruñu ko teg suñu affinité ak ay nit, warul tegu ci kaw ay texte. Waaw, warul tegu ci kaw ay texte. Nit ki lu mu la defal, lu mu baax baax baax, lu mu la bëgg bëgg, yonent bi alayhi salaatu salaam jëflante nag li ak ñu gënoon bëgg, ñu bëggoon lool, jege ko lool ci saxaaba yi. Ndax lu tax loolu mooy fiir ngir Yàlla ak jiital bëgg Yàlla ci ku dul Yàlla. Kooku lu mu baax baax sew, lu mu la jege jege jege, jiital gi nga jiital bëgg Yàlla ak fiir gi nga fiir ngir dina Yàlla moo tax nga taxawee lii. Waaw, moo tax nga taxawee lii. Yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu ñëwee ci sunan yi wax na: man samia bi dajjali falyana anhu, fa wallahi la yatihi rajul yaxsibu annahu mu'min fa yattabi'uhu lima yab'athu ilayhi min ash-shubuhat. Mu ni ku dégg dajjal na nga ko sori, na nga daw sori ko, ndax nit dina dikk ci dajjal jàpp ni moom jullit la, gëm na Yàlla, dajjal mënu koo jaxase. Mu ni dina dem ba topp dajjal ngir li ko dajjal di sànni ci ay lënt. Borom xam-xam yi ñu ni bu fekkee ni masiixu dajjal ak ni mbiram leere, masiixu dajjal ak ni mbiram leere, moom mooy fexe ba yow nga topp ko, waxuma laa ku dul dajjal nga xam ni bu ñëwee danaa la Yàlla nee na, yonent bi nee na, danaa la Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Ba nga wóolu ko, mu sànni la biir, mu sànni li nga xam ne moom mooy ay lëntëm yoo xam day dugg sa xol te doo xam kenn la cay génn, ni ko salafu saalih waxe. Kon loolu cosaan la ci ahlu sunna wal jamaa, te niñ ko appliqué muy asalafiyun, keneen ku dul ñoom appliqué wu ko noonu. Nit ñi dañuy def lan? Al wala u dayiq, mooy da ngay bàyyi nit mere ko ngir li mu wax ci diw, te da ngaa fonk diw, da ngaa fonk diw, li mu wax ci diw tax na nga bàyyi ko, wala mbooloo sàngam da leen contre, da leen di xeex, wala nangam nangam nangam, yooyu tax ngay bàyyante di jàppante nit ci loo xam ne du Yàlla taxul. Kon loolu nekk loo xam ne du dagan la, nekk loo xam ne dafa dëppoo ak manhaji salaf. Bi ci topp mooy al ihtimaamu wal inaayatu bi talabi al ilmi shar'i wa tafaquhi fi diin, moom mooy ittewoo jàng xam-xamu diine, di ko jéem a dégg. Dégg nga, loolu dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci suñu ay principe de base, ay usul yoo xam ni dañ cee war a sukkandiku. Cheikh bi fii dafa leeral ni ñu bari ci ndaw ñi dañu won gannaaw jàng xam-xam, ndax jàng yombul, jàng dafa jafe. Toog waxtaanandoo moo gën a yomb fuuf, wala débat, wala wax yow wax, bind dafay statut moo gën a yomb fuuf toog jàng, muñ di mokkal. Kon salafi dafa war a jàng, dañu war a jàng, waaw, te jàng mooy suñu màndarga bu gën a fës. Jàng aqida bu set, jàng alquran, hadith, tafsirul quran, téere hadith yi, fiqh, raqaiq, lu ne ñu jàng ko, jàng lakk arab bi nga xam ne mooy jumtuwaay bi ñuy jëfandikoo ngir dégg suñu diine. Ni mu dikk si imam Ahmad ibn Hanbal, mu ni xaaja bi ñu am ci xam-xam moo gën a rëy aaja bi ñu am ci lekk ak naan. Dégg nga, moo gën, moom la ñu gën a am xaaja, dégg nga, ci lekk ak naan. Moo tax mu ni imam Ahmad, xaaja bi nit ki am ci xam-xam dafa mel ni nombre nokki yi muy nokki, noonu la amee xaaja ci xam-xam. Te day dugg ci xam-xam boobu mooy boo xamul nga laaj ahlal ilm, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Yàlla nee na laaj leen ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñ fàttali su fekkee ni xamu leen. Kon soo xamul da ngay laaj. Laaj boobu day dugg si xam-xam, day dugg si xam-xam. Bu dee laaj nga arrahmanu fasal bihi xabira, bu ñu xibaare la xibaar boo xam ne bu wér la, bu dëppoo ak li nga xam ne moom mooy alquran ak sunna. Cheikh bi leeral na al imam Faysal ibn Turki ibn Abdullah, nekkoon ci ñaareelu dawla saoudien, ani première dawla bi Turquie ñëw daaneel ko 1300, 1200, 1233, mu taxawalaat ko. Seen maam mooy Turki ibn Abdullah, doomam nag Faysal. Dégg nga, bi ñu indiwaatee dawla bi taxawalaat ko, dañ doon digale ñuy jàngale téere xam-xam yi ci jàkka yépp, ñépp di teew, nekku rek talabatul ilm, gëstukat yi, waaye ñépp. Cheikh bi day wax fii nii, moo tax ñoom gis nañu ay mag, fekk nañu ay mag ñoo xam ne ay amam lañ, jànguñu, waaye téere aqida yi dañ koy tari, dañ ko mokkal di ko tari. Lu tax? Ndax da daan siiw, ñu koy tas di ko jàngal ci jàkka yi, ba ñëpp ñi nga xam ne jànguñu sax, duñu ay jàngkat, ñu mokkal téere yooyu. Moo tax cheikhul imam da ngay gis mu wax ci yenn téere mi comme Kashfu Shubhat, mu ni al aami min ahli sunna yaglibu alfan min ulamai ad dalal. Maanaam ahlu sunna seen aami nga xam ni moom xam-xam, maanaam gëstuwul ci xam-xam, day not 1000 ci borom xam-xam yi nekk ci réer. Waaye nag bi charte, maanaam li nga xam ne mooy base bi mënut a ñàkk nga xam ko, te lii tax mooy jàng bi tas lëmbe fépp. Te loolu dawla bi nga xam ne ak dawla daawa islahiya taxawaloon nañ ko, loolu lañ réussiroon, mu barke bi law ba nga xam ni ñi jàngul sax dañ doon xam téere aqida yi, xam li nga xam ne moom mooy mën bu jub nekk ci. Kon dañu war a jox yitte bu am solo li nga xam ne mooy jàng, def ci suñu temps, te xam ni amul lu gën a am solo li nga xam ne moom mooy jàng. Waaw, rawatina lii ñu nekk di wax muy manhaju salaf, nga xam ne moo ñu teqale ak groupe yépp. Groupe boo jël dina am benn tomb lu mu dee boo xam dañuy wutale ak ñoom ci lii.
Bi ci topp mooy alxirs ala tatbiq al amali, mooy xam-xam bi soo ko jàngee ba pare nga jëfe ko. Soo ko jàngee ba pare, du pour bari ay masail rek ci sa bopp, waaye nga jëfe ko. La ca jiitu nag mooy yi nga xam ne dafa war ci yow di ay farata, nga war koo xam, taxaw ci jëfe ko. Gannaaw gi li nga xam ne ay naafila la, ay jëf yu baax, nga góorgóorlu ci sa kem kàttan. Ah aywa, te li ci gën moom mooy jàng xam-xam. Jàng xam-xam maanaam ci naafila yi moo ci gën, moo gën sax taxaw di julli wala di woor wala di leneen. Waaw, bu ko defee kon maanaam salafi bi day góorgóorlu xam-xamam mu jëfe ko. Umu Darda as-Sughra rahimahullah, nekkoon ci ulama tabiin, nekkoon sax na ci saxaaba bu tedd bi Abu Darda. Daa waajuroo ñëw ci moom di jàng, di jàng, di jàng, da koy laaj, di ñëw di ko laaj, di ko laaj. Soxna si ni ko: "Li may laaj ni, ndax yaa ngi koy jëfe?" Mu ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Maa baaluka tazidu xujjatullahi alayk? Lan mooy sa mbir ba yow ngay jël ay layu Yàlla di ko yokk ci sa kaw? Ndax loo xam jëfe woo ko, ëllëg Yàlla dana la ko laaj. Mën naa am soo ko xamul woon ñu ngàntal la ci ñàkk xam, mën naa am, mais boo ko xasee xam, ëllëg dana la koy laaj. Kon luy sa mbir mooy yow ngay yokk say charge." Waaw, mi ngi mel na ngaa ñëw tribunal rek, ñu defaloon la benn chef d'inculpation, nga ni procureur am na beneen chef d'inculpation nii, yokkal di jox procureur mu lay yokkal ay chef, wala juge bi mu lay yokkal ay chef d'inculpation. Lan mooy sa mbir ngay yokk ay lay Yàlla ci sa kaw? Waaw, Abu Abdurahman Sulami min at-tabi'in dafa wax ni ñin daan jàngal ci saxaaba yi, dégg nga, dañ daan def suñ jàngee Alquran du ñu weesu 10 laaya lu dul jàng nañ ko, jëfe ko. Ñu jàng xam-xam, jàng Alquran, jàng jëf. Salafu saalih noonu la daan def, danaan jàng doo rek di dajale masaal, di jeexal ay téere, di teg, di rangale pour wane jàng naa téere sangam sangam sangam. Déedéet, mais da nga koy jëfe. Fudayl ibn Iyaad dafa wax ni laa yazaalu al-aalimu jaahilan bima alima xatta yacmala bihi, fa ida amila bihi kaana aaliman. Fudayl ibn Iyaad rahimahullah mu ni borom xam-xam dafa réer, ignorant la, fiik jëfewul xam-xamam. Su ko jëfee nag xam na ko, ndax Yàlla dafa tudde lan: inni a'iduka an akuna min al jahilin. Maanaam ñàkk a jëf, loolu réer la, ignorance la. Loolu Alquran ak sunna da koy woowee ignorance. Bu ko defee kon ak Fudayl mu ni fii jëfewoo sa xam-xam rek da ngaa réer, boo ko jëfee rek xam nga ko. Waaw, cheikh bi ci loolu sàggan ci jëf, mu wax ci ni: falaw anna shababana waffaqahum allahu taala qaamu bi hada al asli xaq al qiyam la salimu min al wuqui fi kathirin min al umuri allati laysat min xasaisihim wallati al ishtigalu biha madiatun lil waqt, kal ishtigali bi tatabuci alsiyasat wa kad daawa ila tafakkur fiha ila jamii nnas wa naxwi dalik. Mu ne gis nga suñu ndaw ñi, su fekkoon ni maanaam li nga xam ni da leen ko sant ci seen jëfe seen xam-xam dañ ko taxawee. Gis nga, boo jëfe seen xam-xam, doo bari temps libre bu bari doo ko am bay duggul ci lu sa yoon nekkul di lijjanti. Nga gis shabab salafi di lijjanti masala yoo xam ni boroom xam-xam yu mag yu mag a mag a mag a mag a mag yi ñoo ko war a làqarti, ñoom ñooy taxaw di lijjanti qadiya yooyu ci àdduna bi. Moo tax fu ñu jëm ci ay fawda rek la ñu yóbbu. Te boo taxawoon ci li nga xam nga koy góorgóor di ko jëfee, doo am jot boobu dugg ci politique ak ni ko mbokk bi waxe. Bokk na ci cosaan yooyu moom mooy ad-da'wa ila Allahi ala basira. Boo jàngee ni ñu ko jàngee ci salaasatul usul, jëfe ko, nga woote ci xam-xam boobu. Woote bi nag ala basira dafay nekk tegu ci xam-xam, dafay tegu ci li nga xam ne moom mooy xam-xam bu leer. Bu ko defee du ñu wax rek comme ni yenn kuréel yi di wax: nahnu naxruju fi sabilillah wal ilmu yatina fuyudat, ni dañuy génn rek di dox, xam-xam yi di bëbb di ñëw si ñun. Déedéet, da ngay jàng ba pare, dégg nga, door a woote, woote bi nga teg ko ci xam-xam.
Yàlla subhanahu wa taala nee na: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qaala innani min almuslimin. Kenn gënta rafet wax ki nga xam ne dafa woote jëme ci Yàlla, jëf ay jëf yu yiw, sellal dëppoo Alquran ak sunna, ba pare mu ni man de bokk naa ci ñi jébbal seen bopp Borom bi subhanahu wa taala. Al imam Ibnu Saadi def na ci tafsir bu am solo boo xam ni fal yuraaja, ku ne na ci dellu ci aaya bi ak udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawidati al xasana. Wax na ci wax ju rafet ju gudd, donte dafa tënk li nga xam ne moom mooy tafsiram. Bu ko defee kon, ki nga xam ni dafa woote jëme ci Yàlla, jëf lu baax, nekk jullit, kooku kenn gënu ko rafet wax. Waaw, kenn gënu ko rafet wax. Te yiw bi nekk ci woote, Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na: la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Yàlla gindi ci sa sabab benn nit moo gën ci yow lu gànjaru ci ay gàtt, ci ay gëléem. Bokk na ci ba tey ci buntu boobu wootee jëme ci Yàlla. Cheikh bi leeral fii ni fa ida arafa almuslimu ayatan, ida arafa almuslimu aya wa fahima maanaha an tariqi alulama walmufassirin, aw arafa xadithan kadalik min ahadithi rasulina sallallahu alayhi wa sallam, aw alima xikaman min al ahkam, xukman min al ahkam alsharciya kadalika an tariqi alulama aw an tariqi muallafati ahli alilm, ballagahu li gayrihi min annas walaw lam yakun aaliman bi gayri dalika alxukm. Maanaam koo xam ne jàng nga aaya boo xam ni da ngaa dégg aaya bi, maanaam ci ni ko borom xam-xam yi tafsiré, faram fàccee ko, wala nga jàng xadis, donte benn xadis la, ba mu leer, xam sharx bi bu leer, wala benn atte ci Islam nga jàng ko jaar ci borom xam-xam yi ba mu leer ci yow, loolee nga jàng mën nga ci woote. Maanaam mbiri ñaari diggu doom la, ñaari ëppal la ak benn diggu doom. Benn ëppal bi mooy fik melooni Ibnu Taymiya war a wax si diine. Beneen bi mooy da ngay génn di wax te doo jàng. Digg bi mooy loo jàng mu leer, néew na bari na, da nga ciy woote, donte benn aaya la, donte benn xadis la. Bu ko defee daawa boobu day am charte, ni ko mbokk bi junjee sànq, mooy da ngay def ngir Yàlla, da ngay daawa ngir Yàlla, sellal ngir Yàlla, te na ngay daawaa, na ngay wootee mu dëppoo ak li nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daawa jaamu Yàlla la. Te cheikh bi bind na benn risaala, dégg nga, di wax ni wasailu daawa tawqifiya, maanaam moyen yi ngay wootee di jëme ci Yàlla, loolu dañuy taxaw ba gis texte. Loolu day safaanoog yenn kuréel yi nga xam ni dañoo sos ay yu mel ni Ixwaanul Muslimin, sos ay xeetu woote yi yoo xam ni dafa safaanoo ak li nga xam ne moom mooy ci li salafu salih nekkoon, dégg nga, ngir jàpp ni jamono ji loolu la laaj, def ay théâtre, ay chant yu mel noonu, ay wéy ngir xëcc nit ñi, ngir xëcc nit ñi jëme leen ci Yàlla. Kon yooyu noonu day nekk loo xam ne day safaanoo ak yoonu dëgg. Kon da ngay wootee na ngay wootee, doo ko fent, doo ko fent, waaye da nga ciy roy, ndax loolu tawqiif la, da ngay taxaw ba gis, waaw, ba gis na nga xam ne lu lay wax demal wala taxawal. Bokk na ci cosaan yooyu mooy al ihtimaamu bi aqidati salafi ilman wa amalan wa taaliman. Mooy ittewoo pas-pasu salafu saalix, aqidatu salaf, nga ittewoo ko ci lan? Jàng ko, jëfe ko, jàngale ko. Waaw, ndax li mooy ndeyu mbir yi, mooy al aqidatu saxiixatu. Te day war ci ku nekk ci ñun li nga xam ne mooy base wa aqida mu jàng ko: tawxidul ibada, tawxidul asma wa sifaat, nga xam dafa bari ay lënt yu kuréel yi indi, mu tas tas ci kuréel yi, usulu imaan yépp, ponki ngëm Yàlla yi juróom-benn: qada, qada, qadar, imaan bi rusul, al imaan bi al kutub ak yooyu yëpp, ak yawmul axir, nga xam ci lan la ci ahlu sunna wal jamaa fas. Niki noonu lépp loo xam ni ab cosaan la boo xam ne dafay teqale ahlu sunna ak nitu réer yi, lu mel ni saxaaba yi, lu ñuy fas ci saxaaba yi, lu ñuy fas ci masala imaan, lu ñuy fas ci masala yi ñu fe teqaleeg maanaam nekk takkoog mbooloo jullit ñi ak njiitu jullit ñi yu mel noonu, nga xam ci li nga xam ne mooy li ci ahlu sunna wal jamaa fas, Loolu dafa nekk loo xam ne dafa war ci ku nekk nga xam ko, jëfe ko, woote ci. Aaya ñëw ci Alquran xam nañ ko, bari na loolu di woote ci kennal Yàlla, sellal li nga xam ne moom mooy suñu pas-pas. Yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Yónni wuñ lu la jiitu benn yonent lu dul dañ koy yanqawal wax ko ni ko amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul ñun Yàlla, kon nag jaamu ma, kon nag jaamu ma man Yàlla. Yonent bu Yàlla mos a yónni day wax nitam: yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu. E yéen sama nit, jaamu leen Yàlla, amul kenn ku ngeen di jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na 10 at di woote ci loolu kese ca Makka, gannaaw gi julli wàcc, gannaaw gi ñu dem Madina, yeneen maanaam atte sharia yi wàcc, waaye mu wëy di woote ci tawxiid ba ci li mu mujj wax ci dundam bokk na ci di tere ñuy jël jaamukaay xabru, ay xabru di ko def jaamukaay Yàlla, di wattandikuloo nit ñi kon ci lan, di wattandikuloo nit ñi ci bokkaale. Te gis nga nit ki bu fekkee ni pas-pasam dafa wér sell, jëf yu baax yi day yomb ci moom, parce que gëm na gëm gu wér nii maanaam lii Yàlla dana ko ci fay. Bu ko defee day yombal ci moom jëf yu baax yi, du diis ci moom. Waaw, ngëneeli tawxiid maanaam bari na loolu. Boroom xam-xam yi delloo ci li nga xam ne moom mooy maanaam joxe ci yu bari ci ay misaal yoo xam ni duñ ko mën a yaatal, amaana yu bari sax xam nañ ko, dégg nga, ndax tawxiid bu matee ci xol day tere nit ki dugg safara ci cosaan, day gindiku gindiku gu mat sëkk, am kóolute fii ci àdduna ak fa ñu jëm. Ki gën a yey ci rambo yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ni, dégg nga, dafa sellal li nga xam ne mooy tawxiid, wax laa ilaha illallah. Jëf yu baax yi ngay def yépp Yàlla nangu ko day taxaw ci nga am pas-pas bu sell, bañ a bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Te dalay yeewi ci njaamu sa moromu nit, nga nekk jaam sa moromu nit. Loolu bokk na ci njëriñ yi gën a rëy ci tawxiid, ni ko Ibn Saadi waxe ci xaasiya bu mu def ci kitaabu tawxiid, ay notes yoo xam ne def na ko ci kitaabu tawxiid, muy wax ju am solo. Cheikh bi leeral fii nii li ñenn ñi di wax, ñi nga xam ne dañuy jàpp ni ay dañuy yëngu ci ay activiste lañ ci islam, nga xam da lay wax ni la jullit ñaa ngi fii am ay problème yu bari, dëkk boo dem Palestine ak feneen feneen feneen, yéen ngeen nekk di wax nit ñi ay tawhid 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 tawhid. Mu ni bu boobaa qaa'ilu hada al qawlu nasiya aw tanasa qawla imam al-hunafa Ibrahim wajnubni wa baniya an a'buda al asnam. Kooku dafa fàtte la nga xam ni Ibrahim may abul xunafa, ñi nga xam ñooy sellal Yàlla mooy seen baay, dafa wax Yàlla musal ma ma tàbbi ci bokkaale. Kon ragal na tàbbi ci bokkaale. Mooy jullit bi saa bu demee ba xelam dal ci li tàbbi ci bokkaale, mooy kon mi ngi ci danger bu mag. Waaw, te bu fekkee ni nit ñi seen pas-pas baaxul, jubul, dégg nga, amul dara loo xam dinañ ko yëkkati ba am ca ndimbalu Yàlla, ni ko mbokk bi junjee, ba nga xam ne kon benn victoire duñ ko am, benn victoire duñ ko am. Bu ko defee kon jullit bi day jox yitte pas-pas, jàng ko jàng bu jox ko yitte, jiital ko ci maanaam jàng ak yitte. Bi ci des mooy al ihtimaamu bi sunnati wa naba bi sunnati nabawiya wal xirs ala al amali biha, mooy ittewoo sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam, xër ci jëfe ko. Ndaxte borom xam-xam yi salaf seen nattukaay ci bu daan jël xam-xam ci nit mooy dañuy xool ndax mi ngi dëppoo ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi nekk ci sunna. Buñ gisee mu nekk ci sunna, topp sunna, ñu jël ay waxam, jël ay xadisam. Bu dul loolu duñ jàng ci moom, duñ jël ci moom. Kon ñu xamee ci ni tamit ndax duñ maanaam li ñuy tudd, dañuy tudd yenn usul yi nga xam ne daanaka day ëmb yu bari ci des, waaye mënuñu faram fàcce tudd lépp. Waaye jàng bi ñu wax Maanaam salafi bi du ci ku nekk la koy jànge, mais da koy jëlee ci saaxibu sunna. Da nga gis nag ay lay yu bari, parce que yii mbokk yi jàngale wuñ ko nangam nangam. Loolu du lay, du layu salafi, du lay salafi. Ndax ni ko Cheikh Rabi di waxee, yenn yi nga réere ko, nga réere ko te des ci salafiya moo gën nga jël danger wu ubbil sa bopp, exposé ca bopp ci ay bidaa ngir xam ko. Waaw, ndax dina la laaj tax protéger woo sa bopp, waaye du la laaj tax maîtriser woo xam-xam sàngam. Waaw, wala bu la ko laajee dañ ci am lay. Waaw, Ibrahima Naxa'i wax na ni kaanu ida ataw rajula yaxudu anhu al-ilma nadaru ila salatihi wa ila sunnatihi wa ila hayatihi thumma yaxuduna anhu. Rahimahullah, alimu Kufa, mu ni saxaaba yi wala àndandoo Ibnu Mas'ud danaan def suñu dikkee ci nit di jàng si moom xam-xam, dañuy xool ndax di xool julleem, xool ni muy toppee sunna, xool ni mu mel, door a jël si moom xam-xam. Loolu mën na ci salaf. Mais ñëw di wut ay lay, mbokk yi jàngale wuñ grammaire, jàngale wuñ usul, nangam nangam, yaa loolu du lay. Nga bañ a xam grammaire, bañ a xam usul te des ci sa sunna. Kon bu ko defee salaf yi day topp sunna Yonent bi alayhi salaam ci bépp boor nag, ci ay jikkoom, ci ay jëfam, ci ay mbiram yépp. Dégg nga ci ni nga xam ne noonu lay jëfee lépp, da ci roy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy misaal bi nga xam ni misaal bu mat sëkk la, uswatun xasana, dégg nga, liman yarju llaha wal yawmal axir. Kon loolu mooy sunna, mooy tariqatu shar'iyya allati kaana alayha annabi sallallahu alayhi wa sallam fi ibadatihi wa muamalatihi wa axlaaqihi wa xarakatihi wa sakanatihi. Yoon wi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ci ay jaamu Yàlla am, ay jëflanteem, ay jikkoom, lu muy def ak daram lépp, loolu la ñuy woowee sunna. Nekkul rek ni ñu ko mise ci téere fiqh yi nga xam dañoo tuddee sunna pour teqale ko farata yi nga xam ne nekkul lu war. Al imam Ibnu Shihab az-Zuhri da doon wax ni kaana man mada min ulamaina yaqulu al i'tisaamu bi sunnati najaa. Ñi jiitu suñu borom xam-xam yi dañu wax ni maanaam ku jàpp ci sunna da ngay rëcc, ku téye ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay rëcc, maanaam ku ci téyewul kon da ngay sànk, doo rëcc. Bi ci des mooy al irtibaatu al wathiq bi ulama sunna, mooy takkoo, maanaam am relation bu dëgër, takkoo ak li nga xam ne mooy borom xam-xami sunna. Te ñu bañ a jaawale ni ko cheikh bi leerale, maanaam ñaax nit ñi ci takkook borom xam-xam yi ak di def taassub, di parparloo ci borom xam-xam yi ba jàpp ni borom xam-xam sàngam war a wax ni juum na ci nangam, wala lii mu wax dalul sama xel, defuma ko. Loolu dañ ko war a teqale, bokkul. Waaye tamit war a wax ni waxu aalim buñ la wax nga ni du wax yu. Léegi yow sa wax mooy wax yu, sa wax du wax yu, te aalim bi moo gën a yey ci yow tawqi anillah, waxal Yàlla ak yonente bi. Waaw, donc bu fekkee ni da ngay bàyyi waxam, day nekk wax ju gën dëgër ci yow, day nekk wax ju gën dëgër ci yow nga bàyyi waxam dem ci waxu beneen aalim, doon ñëw ci sa waxu bopp yow. Doo toog waxu aalim bu ñu la wax nga ni non non non, ah yaay li est-ce que borom xam dëppoo nañ ci? Loolu du charte borom xam-xam yi dëppoo ci. Te walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran, nekkul bépp wuute day nekk wuute boo xam ne dañ ci, maanaam dañ ciy bàyyi xel. Déedéet, am na wuute yoo xam ni kenn du ci bàyyi xel, amul benn njëriñ. Waaw. Te gis nga ni ñuy natte borom xam-xam, ni ñuy natte borom xam-xam moom mooy maanaam balaa dara gannaaw xam-xamam. Te kuy natt xam-xamu borom xam-xam, min sharafil ilmi annahu la yurafu illa bihi. Xam-xam mooy xam-xam. Yow doo borom xam-xam, nan nga mën a attee ni kii borom xam-xam la, kii du borom xam-xam? Lenn moom nga ci xam ni du borom xam-xam, du borom xam-xam sunna, mooy nekkul ci sunna. Ndax usul, ay jàngee usul ba xam ko, xam ni li mooy usul sunna, nga gis kii nekku ci, wala am na bu mu ci bàyyi, du borom xam-xamu sunna. Waaw, même bu dee am na ay connaissance, du borom xam-xamu sunna. Waaw, bu ko defee kon dafa bokk ci mën a jël salaf mooy taqoo ak borom xam-xam yi. Salaf yi loolu lañ ci xamee, waxi borom xam-xam yi ngay wax, donte jaawale woo waxi borom xam-xam yi ak li nga xam ne moom mooy maanaam alquran ak sunna ba nga xam ne amul njuumte.
Waaye da ngay taqoo ak borom xam-xam yi. Waaw. Bi ci des mooy al ibtiaadu an al xizbiyat wal jamaat al islamiyati sirriya, mooy sori ñi nga xam ne ñu def ay pàcc, ay xisb, pàcc pàccalu dina ji, di ci parparlo. Donte le loolu dañ kaa jox turu salafiya, donte dañ kaa jox turu salafiya, loolu du ko teree nekk bidaa, du ko teree safaanu ko manhaju salaf. Ndax salafiya du xisb, maanaam moom xisbullah, mais du taxazub, du parparloo, du def ay pàcc-pàcc. Te bari na ñoo xam ne dañuy tudde seen mbooloo salafi, ci ñi nga xam sax ay terroriste la, dañuy wax jamaa li salafiya wa jihaad wa kaytu wa kaytu, taxul ñu nekk salafi. Cheikh al Islam Ibn Taymiya nee na: fa ama al intisaabu alladi yufarriqu bayna al muslimina wa fihi xurujun an al jamaa wal itilaf ila al furqa wa suluk tariq al ibtidaa mufaraqati sunna wal itibaa, fa hada mimma yunha anhu wa yathamu failuhu wa yaxruju bi dalika an taati Allahi wa rasulihi. Mu ni kon di askanele sa bopp, askanele bi nga xam ni day teqale jullit ñi. Est-ce que woote woo ci salafee day teqale jullit? Déedéet, dañuy woon nit ñi ci ñu dajaloo ci la saxaaba yi nekkoon, ñu jiitu ci islam. Mais bu dee woote bi day teqale jullit ñi, di génne ni jullit ñi ci mbooloo jullit ñi, takkook mbooloo jullit ñi, di topp yoon yi nga xam ne dañ ko fent, dégg nga, teqali ko sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu dañ koo tere, te ki ko def day tàbbi ci bakkaar, te loolu kon day génn ci topp Yàlla ak topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu des nag, wax nañ ci, waaye cheikh bi insisté ci fii, mooy dañ naan la nga wax salafi nga ak ixwaan yi nga ak suufi benn la rek, yëpp a yam, jullit nga war a wax yem ci. Déedéet, li tax mooy ci njàlbeenu islam jullit kese lañ doon wax, waaw, ndaxta nit ñi daawuñu askanel lu dul ci islam. Gannaaw gi nag bidaay tas, bidaay tas ci àdduna bi, dégg nga, moo tax salafu saalix gis ni il faut que ñu génne ay laqab, ay dàqantal yoo xam ne dafa dëppoog alquran ak sunna, ñu cee xàmmi ko ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci réer. Waaw. Al alaama Bakr ibn Abu Zayd bind na ci téere bu am solo, muy xukmul intima ila al firaqi wal ahzab wal jamaat al islamia. Téere bi salaf bu ne war nga ko xool, xukmul intima ila al firaqi wal ahzab wal jamaat al islamia. Dina dimbali bu baax ci nga xam ni askanele sa bopp ci salafiya wuute ak di askanele sa bopp ci beneen mbooloo, askanele buy dëgg nag. Mu joxe exemple yu bari yu wane ni nga ni man salafi laa bokkul ak nga ni man ixwaani wala tabliq wala leneen. Bokk na ci li koy wone, li teqale moom mooy ni dàqantal ni man salafi la, ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, benn xaw sëy ni maanaam da nga gis ñu ni fii mbokk sunna mais nag du salafi. Ay, loolu mooy lan? Mbokk sunna du salafi, loolu amul. Ahlu sunna wal jamaa humu salafiyun, ahlu sunna ñooy salafi, salafi ñooy ahlu sunna. Amul mbokk sunna la mais du salafi, loolu mooy lan? Amul. Ima mi ngi ci salafi wala salafi. Nit ñi nag seen i bidaa ak seen i wuuteeg salafi day rawante, day rawante, di gën a garaawante, mais newul ci salafi. Mbokk sunna mooy salafi yi, ñoo ñooy mbokk sunna. Ku dul salafi doo mbokk sunna. Waaw, am na ay njuumte yoo def safaano da nga xam ne mooy sunna. Bokk na ci mooy salafi bu nee salafi wala ahlu sunna wala firqatu naajiya, loolu dafa ëmb mboolem islam, te kuréel boo tudd ëmbul mboolem islam. Bokk na ci mooy lii ay dàqantale rek ci ña des ca la saxaaba yi nekkoon, dàqantale rek, mais du réalité boo xam ne dafa safaanoo ak li ñu nekkoon. Bokk na ci mooy ni baat yi dafa sax ci ni ñu ko gisee ci salafiya, dafa sax ci texte yi. Waaw, te baat yi feeñul lu dul ngir xàmmee suñu bopp ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay bidaa. Parce que boo nee jullit kese, ki nga xam ne da jàpp na ni jaamu ak xabru dagan na, wala jàpp na ni Abubakar Siddiq, Omar ay yéefar lañ, nooy xàmmee sa bopp ak kooku? Wax na ci wax ju gudd joo xam ni fal yu raaja, parce que waxtu bi dafa gàtt, mais wax jooju na ci ku ne dellu xool ko. Maanaam Cheikh Bakr Abu Zayd, hukmul intima, leeral na ko bu baax li aju ci askaneloo ci salafiya ak li ko wutale ak di askanele sa bopp ci yeneen woote yi, rahimahullahu taala. Bokk na ci li mu wax ci ba tënk lool ni Hada huwa almafhum alshar'i li jamaati almuslimin mutaaxiduna ala minhaji nubuwa alkitab wa sunna yantazimuhum imamu du shawkatin wa manaa. Kon mbooloo mi mooy ñi nga xam ni maanaam lii mu lim mooy kon déggin bi nga xam dafa wér ci mbooloo jullit ñi nga xam ne ñoo des ca la saxaaba yi nekkoon, téye ci alquran ak sunna, dégg nga, maanaam mu yilif leen nag ci wàllu àdduna, koo xam ni dafa maanaam il a les réalités du pouvoir, nekkul rek benn amir fictif bu ñu créé boo xam ni amul benn pouvoir, nga xam ni maanaam jamaa sirriya la, ci suuf lay yoxosu di def li muy def. Kon loolu nekkul loo xam ni salaf yi dañ ciy nekk, déedéet. Waaw, salaf yi benn imaam la ñu am, mooy ki leen di jiitee, ki jiiteel dëkk ba ñu ne, kookoy nekk seen imaam. Imaam nag bu caagee moom ci boppam imaam salafi la, déedéet, mais mbooloo nit ñi dañoo organiser wu autour de lui, moo yor police bi, moo yor hôpital yi, moo yor gendarmerie, moo loolu imam, kookoy imam, waaw. Bokk na ci li cheikh bi leeral ci mbooloo yi nga xam ne dañoo wuuteeg salafiya, yàq gën yàq, moom mooy aqna'u alshabab fi an yaj'alu alwala wal bara laha faqat ay li hadihi aljamaat. Di nga dem ba mbooloo ma ngay askanale woo, ca ngay jàpp nit ñi, ca nga leen di bàyyi, ca nga leen di mere, ca nga leen di bàyyi. Waaw, loolu safaan la, dafa wuuteeg wala wal bara bi nga xam ne waxoon nañ ko ci lu jiitu. Bu ko defee kon gis nga ixwa wax ni yaa kii kat gis naa moom day wax Ibn Baz, Ibn Uthaymin, Fawzan, Cheikh Ibn Taymiya, aqida wasitiya lay jàngale, tadmuriya, kitaabu tawhid, bu day radd suufi yeeg, day radd sax yenn ixwaan yeeg yooyu. Loolu du nattukaay yaa ku nekk si boo nekk loo fas ci taxawaay bu jullit di war a taxaw, dégg nga, ak mbooloo jullit ñi, da ngay gis ni dalay wax lu safaan ak manhaju salaf. Léegi kooku lu ko def salaf? Kooku laysa bi salafi, laysa bi salafi. Gis nga, amul benn groupe booy dem lu dul am na lenn ci dëgg lu nekk ci, ba ci kufaar yi, ba ci yéefar yi, nekkul ni dañoo safaanu dëgg ci lépp. Il faut que am ay tomb yoo xam ni da nga fekk ne lañ cay wax mooy dëgg, mais loolu taxul ñoom ñu nekk ñu baax wala ñu nekk salafi wala ñu nekk jullit. Kon kenn du natte noonu salafi, kenn du natte noonu salafi mooy déglu naa ay kasetam yu bari, li muy wax yépp waxu borom xam-xam yi la. Ba loolu mandarga la sax ci nitu bidaa yi. Nitu bidaa mooy du la njëkk a wax bidaa, dalay wax alquran ak sunna ba sa xel dal, mu door la wax li nga xam ne mooy ak jàngam. Tomb bi ci topp mooy iltizaamuna bi ma dalla alayhi kitaabu sunna wa ajma alayhi salaful umma fi muamalati aimmatina wa xukkaamina, maanaam taqoo ak li nga xam ni alquran ak sunna da koo tegtale ba pare, wa ajmaa alayhi salaf, salaf dëppoo ci, donte ñenn ñi dañuy gëmloo nit ñi ni salaf dañ cay wute woon, dañuy gëmloo nit ñi ni salaf dañ cay wute woon, jël ci histoire seppi ñoo xam ni ci salaf lañ bokk, mais dañu ijtihaad juum. Ijtihaad ci masala juum taxul masala boobu ñu remettre ko en cause, gannaaw ba ci salaf dëppoo wax ci benn wax. Moom mooy ni ñuy taxawee ak njiitu jullit ñi. Jotaay bu gàtt nag, du ñu mën a yaatal, waaye lii boroom xam-xam bi wax, boo demee ci téere aqida di nga fekk ni benn wax la, du wax yoo xam ne dafa maanaam dafa am wax am beneen wax. Waaw, mooy laa nara xuruja ala alxaakimi muslim mahma kathurat maasihi wala nadxulu fi cheyin min umuri dunyahum wa nansahuhum xasba tariqati sharciya bi sidqin wa ixlaas wa qawli nasiha sirran la siyama fi zamani alfitan wa nad'u allaha lahum bisalahi walfalah fi sirrina wa alaniyatina li anna salahahum salahun lil ibadi wal bilad wa nakrahu duxula alayhim illa li nasixin wa mutazallim wa nara aljihada maahum wa nunkir ala man sabbahum aw shahara bihim lima fi dalika min itharati arraaya alayhim mimma yuaddi ila ahadi al amrayn alxuruj alayhim aw maasiyati al awamir alsharciya. Li nga xam ni moom la sunna jamaa fas ci tënk rek mooy ñi nga xam ne ay njiitu jullit lañ.
Ni ñu la naan la est-ce que jullit la, hukm bi xayri sharia, nangam nangam. Gis nga njiit boo xam ne attewul sharia, place bi dafa gàtt, duñ ko mën détaillé, waaye pour mu tënku rek sax, donte sax dafa defoon atte ñàkk atte sharia boo xam ne nekk na loo xam ne day génn ci islam, lu mel ni tabdil, lu mel ni mu changé ba pare wax ni lii atte Yàlla la wala lii dagan na, loolu day génn ci islam. Léegi est-ce que yow da ngay jël jëmm jooju nga ni yëfar la, jëmmi njiit nga ni kaafir la? Est-ce que xamoon amul lënt ni ñu ko jàngalee, fi ñu ko yar, école yi mu jaar, wala dafa topp bànneex ba kanam? Est-ce que da nga koy tak wala dafa taqlid? Est-ce que da nga koy takfir? Fii yow waxoo diw yëfar la, boo ko waxee da koy wax mu leer, nga assumé ko. Fii waxoo ko, jullit la buy mooy Yàlla, jullit la buy mooy Yàlla. Kon àq bu jullit am da koy am. Du caagin tey sa waajur am na àq yu Yàlla wax sa diggante ak moom, am lu mu jëflante nga jàpp ne àq yooyu tegg ko na ci yow, déedéet. Kii tamit noonu la. Waaw, donc àq yooyu du maslaha moom, mais mbooloo jullit ñi, sàmm sécurité jullit ñi, deret bañ a tuuru, jaxasoo bañ a am, yàq bañ a am, moo tax islam digle loolu, moo tax islam digle loolu. Te ku ci wax lu safaan ak loolu, dañ lay laaj sa wax jooju ku ko wax min ahli sunna. Da ngay gis ñu naan la xadis nangam nangam, mooy problème yi ñu waxoon ci lu jiitu, moo ni alxuraan ak sunna yaa doo ko déggal sa dégginu bopp. Loolay problème bi, doo ko dégg sa dégginu bopp. Da ngay wax lii ngay wax nu ko salaf dégge woon, da ngay wax nu ko salaf dégge woon, mais doo wax sa dégginu bopp. Bu ko defee dañ leen di laaye biir, maanaam lu dëppook sharia, seen mbiru àdduna yi duñ ci dugg ci dara, te loolu am solo la. Nga xam ni piège yi ñun sax dañ ciy dugg, da ngay dugg di xaabaabal ci mbiru àdduna, njiit bi opposant nangam nangam, loo xam ni sa new ci, amul la benn njariñ te dëppoowul sax ak sa manhaj. Nga jàpp ni yow boo nee salafi nga rek jeex na, am nga sécurité léegi, après mën nga def la neex laa yaax waaw. Te da leen di laay biir ni mu dëppoo ak sharia, te nasiha boobu sirran la, sirran. Du caagin nga toog nii yaa wa ñii budul woon manhaj bi dañuy dem déloger la. Yaa ngi xuru, kenn gën la xuru, kenn gënu la xuru. Boo toogee ay am di wax lool, Yàlla mooñ te rek wuruloon lool, da nga leen wax ñu muñ, xam ni tere gin tere di wax di taal nit ñi jëmee ci ñoom mooy ngir sàmm sécurité ñëpp, deret bañ a tuuru. Ñaanal leen Yàlla yëwanal leen, defar leen. Ba ngay ñaan Yàlla alak tuskare ko, nga ñaan Yàlla yëwanal leen, ndax suñu yëwanee ñi topp seen gannaaw yëpp yëwan. Waaw, waaye tamit ñu wattu contraire bi, mooy dem surtout njiit yi nga xam ne wuñu ci maam du ñu jub, dañuy tooñ di lekkal tooñ, nga leen di jege pour intérêt wu àdduna. Moo tax salaf dañ daan sip loolu ak duxulu ala sultaan, lu dul ngir nasixa leen, laay leen biir, wala ñu tooñ la nga dem di réclamer foofu. Bu dul loolu, dégg nga, ndax fitna la, maanaam kuuru buur yi fitna la. Moo tax ulama yi dañ ko daan daw. Waaw, bu ñu taxee woote jihaad seen Yàlla, ñu topp seen gannaaw, dañuy inkaar képp ku leen xas saaga leen. Waaw, ak fu mu mën a wiiri ak lu mu ko mën a layele nag, toog ci minbar naan njiit yi nangam nangam di loo ko mën a layele, loolu du mën a ji salaf, loolu du mën a ji salaf. Waaw, donte jamono ji ne jàpp nañ jàmbaar nga, am nga fit, da ngay wax dëgg la wax, loolu du mën a ji salaf. Te képp ku koy def nekkul ci manhaji salafu saalih. Bu ko defee nag lii gis nga du loo xam ni saoudien yi ñoo ko créé wala nangam nangam nangam. Dellu ci cosaani téere pas-pasi islam yi, di nga ko fekk seen téere yi, fekk ko mu nekk wax joo xam ni benn wax la ci ahlu sunna wal jamaa, benn wax la ci ahlu sunna wal jamaa. Bu ko defee salafi bi maanaam du ci wàcc seen aw yoon. Waaw, ba ci njiit bi nga xam ne na mu jotee ci nguur gi, maanaam dafa def taxallub, dafa def taxallub 15 11h03, nga xam ne dafa foqati nguur gi, lu mel ni li jaar ci taarixul islam, ñu xam ko ci yenn buur yi, jël nguur ci jaasi, ci doole, wala li xew suñ jamono yi, Jaar ci ay vote ak ay démocratie nga xam daganu. Loolu xeetu foqati nguur la, ni ko borom xam-xam yi leerale. Waaye donte nit ki dafa jaar ci loolu ba jot ci nguur, loolu du justifier nga ñàkk ko jàppee njiit boo xam ni njiitu islam la. Te gis nga yenn baat yi nga xam ne dafa ay généralité la, dañ ko war a wat. Ñii du njiitu sharia nag, lan mooy xaddu li ngay woote woowe njiitu sharia? Ci loo ko teg? Ci loo ko teg? Bu dee da nga jàpp ni ñàkk gim ñàkk àttee sharia moo tax nekkul njiitu sharia, mais loolu yoonu xawaari ji la, yoonu xawaari ji la. Waaw, doonte àttalew li nga xam ne moom mooy asharia, njiitu islam la. Li nga xam ni da nga koo yoreel njiitu islam, da nga ko koy defal. Waaw, misaal yi bari na, du fi xaj. Mutashaabihaat nag du jeex. Gis nga nit bu nekkee ci hawa, mu nekk ci pas bànn bakkanam di wut lu ko dëgërale, kooku bul sonn ci moom, loo wax dina indi lu mu ci teg. Ni la Xajaaj ibn Yusuf doon atte sharia, Abu Muslim al-Xirasaani nga xam ne newul sax rafidi bu bon la, rey bu dul jeex ci nit ñu leen lan doon atte sharia, ba ci usmaani yu ne yi nga xam ni promotion jaamu xabru ak shirk la doon def. Nga ni xilaafa islamiya, ban xilaafa islamiya? Nga ni bokkuñu ak ñii. Almuhim kon loolu mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci njiitu jullit ñi. Bi ci topp mooy munabadatu ahli bidaai wa tahdiri minhum, mooy nitu bidaay nga bàyyi leen, wattandiku la nañu si ñoom. Te loolu du xiiba, du jëw. Al imaamu Nawawi toxal na ci al istizkar dëppoo borom xam-xam yi ci ni ki def taxdir di wattandikuloo nit ki nga xam dafa safaanoog diine, rawatina ku ne ci bidaa, loolu du jëw. Ndax danaa da ngay jëw, loolu du jëw yaa xi, loolu du jëw. Ba loolu mooy manhaju salaf saalih. Waxtu bi du ko matale, mais nusuusu salaf du jeex ci taxdir di wattandikuloo nit ñi ci ñi nga xam dañoo nekk ci réer. Baleen deru borom xam-xam yi nga yaaxee, loolu ay généralité la. Da nga nekk si deru borom xam-xam yi. Borom xam-xam, donte borom xam-xamu sunna la, su juumee mais dañuy raddu juumte boobu bi adab nag ak mais dañuy raddu juumte boobu, danaa dafa juum fii, li mu wax dafa wuuteeg alxuraan ak sunna, donte borom xam-xamu sunna la, dañ koy radd. Fa kay fa koo xam ni sa sunna leerul. Dañuy jaamoo Yàlla ci di wax si yow, di wax nit ñi wattu leen ko, wattu leen ko. Te loolee mën na ci salaf, nusuusu salafu saalix du jeex ci loolu. Donte waxtu bi matalu ko, doon na leen li ñu waxoon sànq ci Ibn Mubarak: da'u amra Thabit, Amr ibn Thabit, fa innahu kaana yasubu salaf. Dañuy wattu leen waa ji, waaw, ndax nekkul ci yoon bu baax, day saaga magi diine ci. Donc loolu ci usulu ahlu sunna la bokk, mooy di wattandikuloo ñi nga xam ne dañoo nekk ci réer, di woote ci réer. Waaw, donte danaan la lii wuute yi du ay wuute, du wuute bida, maam du bida, wuute ci ay yenn masala. Mais yaa xi loolu wuute ci ku ci wuute, wuute nga ak waa sunna, wuute bidaa la, donte bidaa yi day rawante ci garaaw ak ñàkk, maanaam gën a garaawante, mais day nekk bidaa. Waaw, ay wuute la ci bidaa. Donc su boobaa doo tegtaloo dayoo nit keeg xam-xamam ba ni duñ wattandikuloo nit ñi ci njuumte yooyu mu nekk. Kon loolu bokk ci mën a salaf, te loolu ngir fiir la ngir diine ji ak sàmm nit ñi ci li nga xam ne moom mooy tàbbi ci ay njuumteeg réer. Bu ko defee kon dafa war ñu wattandikuloo nit ñi li nga xam ne moom mooy nekk ci ay bidaa ak di ko topp, di topp lu wuteeg sunna ak yenn cosaan yi nga xam ne tudd nañ ko. Bi ci des ñu mujjee ko kon mooy taqoo ak alquran ak sunna ci bépp xaal. Salafi bi day taqoo ak alquran ak sunna ci xaal bu mu mënti nekk. Dégg nga, ngooy ko ngooy ci ni nga xam ne noonu la dikkee ci alquran ak sunna, ni mu dikkee ci nusus yi, dikk ci textu salafu saalih. Rawatina bu dee yow da nga nekk ni da ngay woote tamit ci Yàlla, nga xam ne yow sa bopp da nga nekk exemple bu nit ñi di xool di roy, da ngaa war a régler sa bopp ci sunna. Nga xam ni maanaam takkook sunna googu dafa bokk ci sa woote, bal ci pàcc bi gën a rëy la ci sa woote. Jotaay bi nag moo tax Metti gi moo tax point yépp yu ñu waroon détaillé la, te niñ ko waxee ci njëlbéen, njëriñ gi mooy ñu xàmmee ni ñuy xàmmee kii salafi la ak kii du salafi. Ni ko mbokk bi waxee sànq, du caagi ni kii mi ngi radd suufi yi rek, kon moom salafi la, wala damay kon li mu wax dëgg la, nga ni li mu wax dëgg la, dama koy tas. Déedéet yaa la dëgg boobu mi ngi ci ñu dul moom, ñi ne ci dëgg. Te nitu baatil di wax dëgg, du justification pour tas dëggam googu. Te am na yeneen yàqu-yàqu yu ci nekk, mooy nit ñi dañuy waru ci moom, ndax buñ gisee muy défendre islam dañ koy bëgg, dañ koy bëgg. Donc yaa ngi détourner nit ñi ci moom. Loolu dëppoo rek manhaj salaf. Donc je vais très rapidement citer juste les points que je vais dénumérer en français très vite, parce que il me reste plus beaucoup de temps. Donc c'est juste, donc je vais juste énumérer donc les principes. Donc ici, on a énuméré des principes qu'on a tirés donc du livre du Cheikh Bargis, les fondements de la Da'wa Salafiyya, et du livre de Cheikh Ubayd, donc d'une petite missive qu'il a fait sur des fondements et des règles dans la voie des salaf salih. Donc ces fondements-là font l'objet d'unanimité et de consensus chez les savants. Donc ce n'est pas des points, n'est-ce pas, qui viennent de l'opinion d'un tel ou d'un tel. Mais c'est des points sur lesquels donc, les savants sont unanimes. Le premier point, c'est le fait de s'affilier à la salafiyya. Donc, comme le dit Cheikh l'Islam Ibn Taymiyyah, ça fait l'objet d'unanimité chez les savants, n'est-ce pas? Donc, parce que la voie des salafs, c'est la vérité. Donc, c'est la voie qu'ils ont suivie, les compagnons, les suiveurs et ceux qui les ont suivis dans le bien. Deuxième point, on doit reconnaître les hommes par la vérité. Mais on ne reconnaît pas la vérité à travers les hommes. Donc, c'est pas parce qu'un tel a dit une chose que c'est vrai, parce que c'est un tel qui l'a dit. Mais on sait qu'un tel est sur la vérité parce qu'il dit la vérité, parce que tu connais la vérité au préalable. Tu connais la vérité au préalable, donc tu sais distinguer ceux qui sont dans le vrai de ceux qui sont dans le faux. On doit aimer et détester pour Allah. L'alliance et le désaveu se fait pour Allah. Même pour le prophète alayhi salam, on le fait pour Allah. On aime le prophète pour Allah, pas par lui-même, n'est-ce pas? Donc ça, c'est l'une des anses les plus solides de la foi, comme a dit le prophète alayhi salatu wassalam. Et on ne peut pas utiliser comme prétexte que le prophète a interdit, n'est-ce pas, donc d'être en scission avec son frère musulman plus de 3 jours. Si c'est des causes de religion, donc on peut faire scission avec son frère définitivement tant qu'il ne revient pas sur la vérité, et les textes appuient cela. Il y a ensuite le fait de donner de l'importance à la recherche de la science, légiférer. Donc chercher donc la science dans la religion. Le salafi doit se préoccuper de cela et mettre en pratique cette science après l'avoir acquise. Ensuite, appeler les gens vers cette vérité, vers cette science-là. Quand on a appris donc une masala, on la maîtrise, on a vu l'explication des savants, que ce soit un verset, un hadith ou une question de jurisprudence, on peut clarifier ça aux autres, appeler les gens vers ça, n'est-ce pas? Donc, c'est pas une condition d'attendre d'être un grand cheikh pour prêcher. Mais aussi, quand vous prêchez sur une chose, vous devez maîtriser cette question particulièrement et en savoir donc l'explication des savants. Ensuite, le fait de prêcher vers Allah, donc, il y a aussi le fait de donner de l'importance à la croyance des salafs. Et c'est ça qui distingue les salafis. La croyance des salafs, n'est-ce pas, l'apprendre, la mettre en pratique et appeler les gens vers cette croyance, qui est donc une priorité, qui a été la priorité des prophètes et qui est la priorité de tout homme qui est sur la voie des prophètes et des salafs salih. Il y a aussi donc le fait de donner de l'importance à la sunna du prophète et donc de la mettre en pratique. Donc le salafi, il met la sunna en pratique sur tous les aspects de la vie, sur ses adorations, sur ses croyances, sur ses comportements, sur ses faits et gestes, sur ses différentes transactions. Donc il met en pratique la sunna. Il y a ensuite donc le lien fort que le salafi doit avoir avec les savants de la sunna. Sans pour autant Faire du partisanisme, n'est-ce pas, et suivre aveuglément leur avis. Non. Donc, il doit suivre leur avis éclairé avec des textes sacrés, mais il doit donner du respect aux savants et ne pas donc rejeter les avis des savants par simple passion. Ensuite, il y a le fait de s'éloigner du sectarisme et des associations secrètes, parce qu'ils ont des gouvernements parallèles, n'est-ce pas? Ils appellent à l'allégeance à des gens qui n'ont aucune réalité de pouvoir. Donc, le salaf doit s'éloigner de ça parce que c'est contraire à la voie des salaf salih. Il y a ensuite le fait de suivre la voie des salafs qui fait objet d'unanimité par rapport à notre comportement envers les gouvernants. Et justement, le Cheikh Bourdis, il a écrit, n'est-ce pas, plusieurs livres. Il a écrit trois livres essentiels sur ça, n'est-ce pas, qui sont des références sur le sujet. Et c'est l'objet d'unanimité chez les salafs. C'est pas l'objet de divergence. Il n'y a pas de divergence comme le prétendent certains. Il n'y a pas de divergence, n'est-ce pas? Il n'y a pas de divergence sur le suivisme des gouvernants sur le bien. Donc ne pas appeler les gens à la révolte, ne pas parler en mal publiquement sur eux. Parmi ces principes, il y a le fait de réfuter les gens du faux et de mettre donc les gens des passions, des bidas, et de mettre en garde contre eux. De mettre en garde contre eux. Et enfin, donc le salafi, il doit suivre scrupuleusement le livre sacré et la sunna, n'est-ce pas, sur tous les aspects de sa vie. Donc il doit être un modèle, n'est-ce pas, sur tous les aspects de suivisme de la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Donc nous nous en limitons là. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.